Toll ki en matière de démocratie, ndax war na dendale processus électoral ak leneen ak tey su ndax su waxee day woote dialogue, war na mën a tax su libéré détenu politique yi rek, dialogue boobu war na mën a sax.
Voilà, di encore une fois di saluer peut-être geste bi nga xam ne am na, mooy le fait que ñu libéré ñenn ci détenus yi nga xam ni ñu ngi woon ci kaso bi yàgg fi lool, ñenn ñi nga xamante ni seen ay famille soxla woon nañ leen bu baax a baax seen wet, ñenn ñi nga xam ni dañu amoon liggéey yoo xamante ni amaana mënu woon a xaar, liggéey yoo xam ne mënuñ ko fi woon a bàyyi di dugg ci kaso. Dugg ci kaso boo xam ne def nga fa ay weer, am na ci ñoo xamante def nañ fa at, ñoo xamante ni ci poste, ñoo xamante ni ci ay question la ñu posé, ñu dugal leen ci kaso bi. Amaana ñoo xam ne bi ñuy génn néewuñ leen lii ak lii lañ leen toppee. C'est grave quand même bu ñu demee ba ci réew boo xamante ni da ngay dugal nit kaso, téye ko fa ba mu neex la nga génne ko te amoo lenn loo ko toppee. Loolu yaakaar naa bu fekkee yoon dafa am loo xamante ni am na luñ ci wax ak yooyu, il va falloir Sénégalais yi comprendre, xam ci dara, ndax tamit boo xoolee vague bi ñu génne, ñu ci bari, est-ce que wax nañu réellement lii ak lii lañ leen doon toppee ci kaso bi? Bu ñu demee bay dund loolu aussi war nañ ko mën a xoolaat. Mais aussi beneen aspect am na, libéré nañ, d'accord, ñu koy rafetlu bu baax, mais aussi nañu bàyyi xel ñi nga xam ni siiwuñu ca nekk ci kaso bi, nañu fexe ba libéré leen ñoom tamit. Voilà, ñi nga xam ne siiwuñu, peut-être seen tur àggul fenn fi, peut-être ñi leen war a waxal mënuñoo wax, ñoom tamit nañu fexe de telle sorte ñoom ñëpp ñu libéré leen d'abord balaa leen di xew. Waaye comme mami ni nga ko waxee, mbirum dialogue bi nga wax, man je pense que ni jamono ji on a fexe ba tey ci benn fausse crise la ñu créé crise fi nga xam moom mooy Sénégal, te alors que ni loolu mënoon naa bañ a agsi. Loolu mënoon naa bañ a am jamono ji ñu toll. Sénégal nekkoon ci benn stabilité, nga fexe ba créer fi crise boo xamante ni def na sax ay mort, te loolu mënoon a ñàkk. Man loolu laa xamul lan moo ko waral ak lan moo sabab loolu noonu ba Sénégal dund lii mu dund. Te jàpp naa ne libéré ay détenus yoo xamante ni ñu bari li ñuy jàpp defuñu dara, warul mën a tax dialogue am. Sénégalais yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Te yaakaar naa ñu ci bari jamono ji ñu toll am na ci loo xamante ni mën fexe ba mu traversé leen, manipulation du jàll. Am loo xamante ni peut-être def ko pour am lenn loo xamante ni moom nga ci bëgg te sénégalais yi comprendre duñ ko. Gars yi am na ci loo xam ne jëlee nañ ko bu baax, te yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom la concerné daañu am vigilance boo xamante ni de telle sorte même bu fekkee libéré nañ ñii te ñu war leen a waroon leen a libéré, ñu bari doon ko sàkku, du tax position bi nga xamante ne ñoom fa la ñu nekkoon wala sénégalais position bi ñu nekk, man gëwuma ni daañu jógee ci position boobu noonu. Mooy position taxaw fexe ñu amal ay élection, position boo xamante ni pare wuñu pour dialoguer. Ndax lan? Dafa am yenn dialogue yoo xam ne dafay jaar, am lu ca tukkee loo xamante ni sénégalais gisuñ ci woon seen bopp. Kon bu ñu woote waatee dialogue ci li des peut-être ay fan wala ay yenn ci ay weer ñu amal ay pression élection présidentielle, ay fan sax la ñuy wax. Ndax déjà balaa yàgg dara ñu jàpp datu élection yi, je pense. De kon foofu noonu waxtaan est-ce que xaj na fa? Waxtaan bi mooy fexe ba tëgg ko ci yoon rek mu jaar ci yoon. Mbirum amnistie nag, yaakaar naa li ñuy wax rek, amnistie, sénégalais yi wala ñi nga xam te ñoom la concerné dinañ ko bàyyi xel balaa ñu cee dugg. Ak lu mën a xew, ñi nga xam ne ñoo war a nangu loolu, ñi nga xam ne ñoo war a sóobu ci mbirum amnistie, nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu woon ci manifestation yi. Ñi nga xamante ni xeexal seen dëkk moom moo tax, ñi nga xam ni peut-être changement au Sénégal moom moo waraloon ñuy xeex. Am na ci sax ñoo xamante ni xeexuñu woon, mais ay mujjee doon li nga xam ne moom mooy victime. Kon jàpp naa ni balaa ñoo dugg ci amnistie boo xamante ni dina dem ba setalaale ñoo xamante ni peut-être dañ leen a war a topp, dina dem ba setalaale ñoo xam ni peut-être ay milliards et milliards lañ leen war a toppee te kenn xamul instant bi nii lan la seen ëllëg di mujjee. Kon ñooñu bu fekkee dañoo amnistie dugalaale ci ñoom ñëpp. Bu fekkee dañoo amnistie également dugalaale ci ñenn ci nga xam ni dañ leen a faat, te ñi leen faat ba léegi dañ leen a war a xam. Sénégalais yi bëgg li nga xam moom mooy clairvoyance ci mbir yooyu noonu, ba léegi amuñu ko. Mais bu fekkee ñoom ñëpp dañ leen a boole dëxëñ leen ci amnistie bi nga xam ni bu fekkee ñi nekkee ci opposition bi nangu nañ ko, dina nekk loo xamante ni dañuy war askan wi, dinañu war aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu, ñi nga xam ni xeexal seen réew moom moo leen taxoon a jóg. Kon yooyu yëpp ay aspect la yoo xamante ne nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Donte génne bi nii dañ koy saluer, génne bi nii dañu bëgg ñu génne ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci kaso yi ñoom ñëpp, te di ñu jàpp ne defuñu dara. Dañuy jàpp ne bu ñu leen génnee lañ fi mujjee wax mooy amul leen loo xam ne moom lañ leen di toppee, ñu def fa ay at, seen ay famille yi nga xamante ne ñoo nekkoon yaakaar leen. Famille yi nga xamante ne ñoom ñoo doon xëy di dem di liggéey di ñëw di wàcc di leen jox pour lu ñu dundee, ñu du ñoom naka lañ doon dundee déjà.
Gis nañ ex détenu yi ñu doon def ab conférence de presse démb. Gis nga liñ ci wax. Am na ci ñoo xamante ni jafe-jafe yi ñu dund ci kaso bi, am na ñoo xam ne jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom lañ fi bàyyi, jafe-jafe yi ñu doon dund. Kon ñi nga xam ne ñooy jàppi ngelawaay, nañu bàyyi xel que ni kaso nekkul heure bu la neexee nga fay dugal ni dafay dem ba sénégalais yi sax ki wala ñañ fay dugal dootuñu ragal li nga xam ne moom mooy kaso. Te kaso kumpa la war a doon ci bépp nit. Kaso jombul kenn, d'accord, mais kumpa la war a doon ak anam ga fa nit di duggee. Nañu bàyyi xel bu baax a baax que ni toujours nit ki boo ko jàppee dugal ko kaso, yaa ngi koy ñemeloo loo xamante ni amaana danger la, danger sax lay doon. Nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te bàyyi xel ñi ñuy dugal kaso, seeni ay famille di souffrir, ñi nga xamante ne ay soutien de famille lañu. Ñu génne leen, li leen defoo leen dara, toppawuñu leen dara. Nañ koy bàyyi xel ngelawaay li leen dese peut-être bariwul. Am na ci loo xamante ne yomb naa muñ. Forcément di ngeen dem. Toogoon ngeen fi, dafa am ñu ngeen fi jële woon mu neexoon lool, ñoom muñ dem toog. Kon da ngeen di jàpp que ni forcément yéen tamit da ngeen di dem, am ñeneen ñu ñëw. Pour lan? Ñoom changement la ñu bëgg a prôner. Sénégalais yi nag yaakaar naa dañu conscient bu baax ci loolu. Ñi nga xamante ni wala ki nga xam ne moom la ñuy fal, dinañ ko bàyyi xel bu baax, dootuñu dugg ci loo xamante ni après dañ koy réccu naan suñu yëgoon du ñu def lii, suñu yëgoon bàyyi fi ki fi nekk. Sénégalais moom, je pense que ni man am naa ci ñoom benn confiance boo xamante ni loolu dootu leen dal maa ngi.
Am naa ci confiance boo xam ne loolu dootu leen dal, lañ bàyyi.